Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defaru àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di wax ne Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defi ji ko, nga dem defi ji ko. Doomu aadama bu nekk nag war naa xam rawaanam ak saraxam. Doomu aadama bu nekk war naa xam rawaanam ak saraxam ak bis ba rawaan bay ba bisam. Waaw, doomu aadama dañ bis ak bis ba rawaan yi génn. Bu ko defee, boo dee def sarax ba mu laaj rek, day daal yomb lool ci nga lijjanti ko, te lépp lu ñëw ci yow tamit da koy défendre. Moo tax ñu wax loolu. Tey dinañ andi nag lu jëm ci wàllu rab. Lii lu gaaw la ci rab, lu gaaw la ci lool sax nag. Da ngay def bismillaahi rahmaani rahiim yi, bismillaahi rahmaani rahiim ngay bind benn yoon, bind li salaamun xawlan min rabbin rahimin, salaamun xawlan min rabbin rahimin, moom ngay bind 41 yoon, 41 koy bind 41 fois, 41 yoon. Bind nga ko 40 yoon ak benn ba pare, da ngay dem nga wut sungufu ngoloñ. Boo demee jaaykati garab yi xam nañ ko, sungufu ngoloñ gi wut moo nekk nii. Boole nga salaamun xawlan min rabbin rahimin 41, am sungufu ngoloñ def ca, nga toog nag tiim ndox ma, sikkar fatihatul kitaab juróom-ñaari yoon. Bismillahi rahmaani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmaani rahimi, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala dalin. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Da nga koy jàng nag, doo ko bind moom. Faatiha ji juróom-ñaari yoon nga koy jàng, mooy sikkar faatiha, nga tofli ko ca ndox ma. Ba pare nga jàngat salaamun qawlan min rabbin rahimin, salaamun qawlan min rabbin rahimin, moom it nga sikkar ko wala nga jàng ko 313, muy jay sun di 313 yi. Moom nga jàng salaamun qawlan min rabbin rahim ji, da nga koy sikkar nag moom, doo ko bind tamit. Waaye salaamun qawlan min rabbin rahim yaa ngi koy njëkk a bind ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim 40 yoon ak benn. Ba pare nga dem wut sungufu ngoloñ nga def ko ca. Ba pare nga wut nga sikkar jàng fatiha juróom-ñaari yoon. Ba pare nga jàng salaamun qawlan min rabbin rahimin 313, nga def ca ndox ma nag teg. Boo ko defee ci suuru altine, nga sango ci altine ja, ba alxames nga sanguwaat. Ñaari bis yooyu nag lañ koy sangoo, altine ak alxames. Ñaari bis yi lañ koy sangoo, mu leer, altine ak alxames lañ koy sangoo. Yeneen bis yi doo ca sango, waaye denc ko daal, altine ji jot nga sangu ca, alxames ji jot nga sango ca. Ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, lu rab ñàng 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 moom mën na koo saafara. Lu rab ñàng ñàng, lu metti metti, ci kàttanu suñu Borom mën na koo saafara. Kon loolu tax dama bëgg mu leer. Boo gisee may jàngale ni, mën nañ ko montage def ko ay vidéo, waaye bëgg ñëpp jëriñ ci mu leer nañ ñi, ndax xam ne Darou Salam Chifaou moom njëriñu askan wi rek ko tax a jóg. Waaw, moom kay bu soobee Yàlla dara du leen umpati. Wasalaamaaleykum, tee leen tasaare vidéo yi nag, wa rahmatullahi wa barakaatu.